Voilà, lii doone na loo xam ne it lu ñuy applaudir, parce que commune li ko regorger ci tur it na féetewoo ni njaboot gi wane ni seen yëf la. Nit nag bu amee yëfam, li ñuy wax ne na ci taqrib jëf bu jotee bu ko ci kenn ëppale. Te lii it wane na ko tey, parce que wane gi weesuwul ñu ne ah, doomu Kër Massar lañ soxla. Kon joxuñu fi turu baat parti, joxuñu fi turu baat leader. Li ñu jàpp rek mooy doomu Kër Massar a fi taxaw, liggéey Kër Massar lañ moo ñu war, ñu jóg defandoo ko ensemble. Moo waral lii tey ba nga xam ne liñ ci mën a nam te gisee ko te mën ko wax it mooy appel bi wuyoo nañ la nga xam ne moo waraloon bés ci coow loolu. Mën nañ nangu ni lii tey doonee ko lu ñuy jàngal sunu ndaw yi, parce que it li ëpp gisee nañ ci ndaw yee ci jóg. Te ndaw yi buñ ci jógee rek daa mel ni xam nga wuyoo nañ la nga xam ne loolu lañ leen dem soxlaa ci bés bi. Parce que it bés bi ay mag moomatuñ ko, bés bi du liggéeyu ay mag, mais it xale yi ware nañ ni seen yëf la. Bàyyi ñooy seen doom, bàyyi ñooy seen rak, bàyyi ñooy seen jabar, bàyyi ñooy seen sœur. Danañ leen ñëw wuyu ci li nga xam ni ñoo ko bokk di ko defandoo, ba wan leen ni leen tey repos bi mën na leen, mën ngeen ko féetewoo, ñun ñu féetewoo la nga xam ne moo ci des ca la nga xam ne tey séentuwoon nañ ko ci ñun. Ba tey foog naa ni kenn mënuñu ñu wax ni kat lii rafetlu mënu ci ñàkk ca la nga xam ne mën nañ ko waxtaanee.
Macha Allah, monsieur Alioune, ba tey fa lay ñëw ak yow. Tey ñu gis ni ku ci mel ni monsieur le maire mu bokk parti opposition. Tey yow nga ñëw féetewoo parti au pouvoir, mais yaakaar naa ne ñoo dëkkandoo Kër Massar, bokkandoo commune bi. Ba xam yaakaar naa ni bu ñu jëlee ci wàllum parti comme li nga waxee ak wàllum différent leader tegee ne, est-ce que gis ngeen depuis ba mu jëlee maire bi ci boppam changement am na ci wàllum commune bi mu ŋànk?
Xam nga, mbiru soppeeku moom ca la nga xam ne day soog a door, peut-être temps la laaj. Temps boobu nag ca la ñuy mën a nemmeeku la nga xam ne mooy njëriñu ki fi toog. Mënuñu ko am pour di ko làmmee làmmee ne que lii kat gisee nañ ko te lii gisewuñ ko fi wala lii matagul. Mais nag nañ jàpp ni nit la, nit nag du weesu la nga xam ne relativement la mu mënee rek la mën, tolluwaayam la mën a woote ni kat sama tolluwaay fii la. Mais nag ca loolu lié à mandat ba nga xam ne moom lañ ko féetale, moom rek moo ñu war a firndeel doxinam, taxawaayam de. Mais itam li nga xam ne mat na at te ba mu fi nekkee ba léegi, mun nañ ne gisee guñ fi soppeeku. Mais it la ñuy séntu rek mooy la gën mu doon nit loo xam ne danañ ko ci mën a séntu ëllëg, boo xam ne avant mu fiy jóge danañ ci gisee leneen loo xam ne danañ ko mën a sago ne kat lii moo ko ci dolli. Parce que doon maire moom doonewul dolleeku la rek. Xam nga tey kii yaa aaye, bu subaa keneen aaye, bu keneen aaye defaat day gën lu ni mel. Te yaakaar naa ni ku falu da ngay ñaan Yàlla def la gën, la gën a tax foog naa ni la ñuy séntu ci moom. Ka fi newoon la ñu yaakaar ni peut-être moom mi nga xam ne moo fi falu na def la gën, ñu gëmee yi gënee ko. Bu fi jógee keneen ñaan Yàlla def lu gën lu nu mel. Mais lépp tournera sur l'intérêt de Kër Massar, ca it jur gi nga xam ne ak la nga xam ne relativement moom lañ ci soxla.
Merci, merci monsieur Alioune Diouf.